Alhamdulillahi waaxid al ahad alfard samad alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Thumma alsalatu wassalaamu alatammani alakmalani ala sayyidi albashar nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sang ba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram ak saxaabaam ak képp ku topp seen yoon ba kër pencum Yàlla. Nu ngi dellu di ñaaxaat sunu bopp, di leen ñaax ñu moytu Yàlla ci lim nu digal ak lim nu tere. Lim nu tere ñu bàyyi lépp, lim nu digal nu def ca ba sunu doole yem. Mbokki jullit yi, ñu xam ni sunu boroom subhanahu wa taala di Yàlla mi nu moom bindunu, dafa màggal lool mbirum julli, xiir te ci xiir nit ñi jëme ci, digal ko it jaamam ñi nga xam ne dañ koo gëm. Boo duggee ci biir alquranul karim da ngay fekk ay laaya yu dul jeex sunu boroom di fa digle ak di xiir jullit ñi ko gëm ak jaamam ñi ko gëm taxawe julli. Naka noonu it boo demee ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga fay fekk mu fees dell ak xiir nit ñi ci julli. Julli mooy jigéenu ji diine. Ab jigéen nag mooy la gën a kawe ci giléem. Bu doon am néeg nga ni mooy puj ba, puj ba nekk ca kaw mooy julli. Mooy it digg wi nga xam ne moo dox ci diggante péete Yàlla yi ak ñi ko wan ginnaaw. Su fekkoonte ne am na digg bu dox seen diggante, dañu wax ni digg woowu moo di julli. Julli mooy ponk bi njëkk ci ponk lislaam yi nga xam dañ koy jëf, ponk yi nga xam ne ay cër da koy jëf, ponk ba ci njëkk mooy julli. Mbokk jullit yi, solos julli lu yaatu la, waaye danañ ci jukki rek yenn poñ yoo xam ni dafay gën a ñaax jullit bi ci mu xam ni julli am na wàccuwaay bu mag fa Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am na wàccuwaay bu mag ci diine ji ñuy wax lislaam. Mbokk jullit yi, bi ci njëkk mooy julli mooy alxaddul fasil, mooy li dox diggante ki ñuy tudde ab jullit ak ka nekk ca leneen, ñu di ko tudde leneen. Loolu nag moo xam ne mu doon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni al ahdu alladi baynana wa baynahum alsalaa fa man tarakaha faqad kafara. Nee na kóllëre gi ma gi dox sama digg ak yéen, wala gi dox sunu digg nun ak ñoom, mooy julli. Nee na ko bàyyi julli yaa nga ci jeneen diine, ko bàyyi julli yaa nga ci jeneen diine. Muy wax ju wér yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxal boppam, kenn waxalu ko ko, amul it meneen firi nag mu dul mii. Mbokk jullit yi, jooxe julli ci ay waxtoom ak nañ la ko sante bokk na ci liy màndargal ngëmug nit ak ragal ak yàllaam. Ñaareelu saar wi ñëw ci alquranul karim di suratul Baqara, Yàllaa nga ko ubbee alif laam miim zalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqin alladina yuminuuna bilxaybi wa yuqimuuna alsalata wa mimma razaqnaahum yunfiquun. Sunu borom nee na téere bii day sikk amu ci, njub la ngir ñi ragal Yàlla. Mu mel ni dañ ko laaj ñan ñoo ragal Yàlla, mu ni mooy ñi nga xam ne dañuy gëm kumpa di julli. Mooy ñi nga xam dañuy gëm kumpa di julli, te lu leen Yàlla jox ñu comp ca jox ñeneen, mooy ñuy génn asaka ak sarax. Kon ponk mu njëkk baa ngi noonu, mooy jullit bi tur wa sax da koy yóbbaale. Am na ne ponk yu baree bari am na ci lislaam, woor a ngi fi, aj màkkaa ngi fi, génn asakaa ngi fi, yooyu yépp a ngi fi, te teewul dañoo jël julli ni ko coppet di ko askanale ab jullit.
Mu yóbbu aw turam, ku ko bàyyi nekk leneen. Loolu nag yaa xam loo tànn pour doon ko, kooku sa mbir lay doon bu boobaa. Almuhim, ñaareel ba mbokk jullit yi, bokk na ci dénkaan yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujjee dénkaane lu jiitu muy dem ca rafiqul a'la. Yaa Ummu Salama doon soxnaam nee na yonent bi bi mu nekkee ci sukuraat mu metti lool, dégg nañ muy wax as-salaata as-salaata wa ma malakat aymaanukum, ba kenn déggatul kàddoom. Julli leen, julli leen, dee leen julli, dee leen julli te yërëm ñi nekk ci seen ron. Dee leen julli, dee leen julli te yërëm ñi nekk ci seen ron. Nee na kàddu googu lañ mujjee dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Te it jëf jooju it la mujjee fekke jullit ñi di ko def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci weeru rabiul awal ci la ko feebaru ndee gane si, mu tëdd ay fan yu limu, sonn lool. Ca fukkeelu fan ba ak ñaar di bisub altine, ca fajar ga la jóg dugg ci jàkka ji, saxaaba yi séen ko, mu xool leen ñuy julli, mu muuñ. Julli googu tuuti mu yàqu. Abubakar mi jiite sax dafa arrièreoon ngir yonent bi ñëw julli. Yonent bi ne ko julli leen, ñu seen ko muy muuñ. Keroog lañ ko mujjee gis sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mu ngi amee woon ci julli. Umar ibn al-Xataab radiyallahu anhu nekk ñaareelu xalifa bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mos na def benn circulaire tasaare ko ci mbooleem gox yi nga xam ne lislaam moo ko jiite. Bokk na ca la wax mooy inna min ahammi umuuri diinikum salaat. Xam leen li gën a am solo ci seen diine mooy julli. Fa man xafidaha faqad xafida diin. Ku sàmm julli sàmm nga sa diine. Wa man dayaaha fa huwa lima siwaha adyau. Nee na ko sànq diine lu dul loola doo ko bàyyi. Bi maanaam ko sànq diine di nga sànq, ku sànq julli di nga sànq leneen. Mu ne wala xadda fi lislaami man taraka salaat. Nee na ko bàyyi julli sa yoon nekkul ci lislaam, demal sa yoon. Wax ji imaamu Maalik mu ko indi ci benn téere bu mu bind, mooy almuwatta bi nga xamante ne ñun ci ngiram ñu bari ci ñun moom la ñu tënku. Boo demee ca biir Muwatta bu imaamu Maalik mu ngi faratal waxi Omar ibn Xataab ji, la xadda fi lislaami man taraka salaat. Nee na amul benn cër ci lislaam ku bàyyi julli, demal sa yoon, sa yoon nekkatul ci lislaam yow. Kon ñaareelu poñ baa ngi noonu, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mujjee dégg ci gémmiñam bu sell googee mooy julli leen, julli leen, te ku ngeen yilif ngeen yërëm ko. As-salaata as-salaata wa ma malakat aymaanukum. Ñetteel ba mbokk jullit yi, julli moom la ñuy njëkk a laaj jaam bi yowmal qiyaam ci ay jëfi boppam. Jaam bi dinañ ko laaj lu baree bare, waaye nag bu nee bëcc ay bagaasam ëllëg fa kanamu Yàlla, la ñuy njëkk a xool bala ñoo xool leneen mooy julli. Su baaxee mu baax, su baaxul jëratul xool leneen. Loolu yonent bee ko wax. Nee na awalu ma yusalu anhu al abdu yowma alqiyamati min amalihi alsalaat. Nee na li njëkk ñu koy xool ci ab jaam ci jëfam yowma alqiyama mooy julli. Fa in tuqubbilat minhu salaatuhu tuqubbila minhu saairu amalihi. Nee na bu julleem baaxee ñu mën a xool yeneen ya càmbar ko doog koo nangu. Wa in ruddat alayhi salaatuhu rudda alayhi saairu amalihi. Nee na waaye bu julli ga baaxut wala indiwul sax julli, kenn du sonal sa bopp di xool leneen. Yonent bi delluwaat wax ci xadisu Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu ne awalu ma yusalu anhu al abdu yowma alqiyamati salaatuhu. Li ñuy njëkk a laaj jaam bi yowma alqiyama mooy julleem. Fa yaquul, nee na sama borom wax ni unzuru ila salaati abdi, xoolal leen ma julli sama jaam boobu. Fa in kaana atammaha qiila ya rabbi atammaha. Bu indi julli gu mat sëkk ñu ko tabaarikallah, li fi indi delu mat sëkk la. Wa in kaana naqasaha qiila ya rabbi naqasaha. Su indee julli gu manqué, te julli gu manqué nag yonent bi moo wax nu muy demee. Yonent bi nee na nit dina julli ba noppi ñu xaaj ko fukki xaaj, Un dixième ba lañ ko cay jox, juróom-ñeent yépp mu ñàkk ko. Noonu la ko toppee di ko topp ba nit julli ñu nangu lépp. Kon nit dina julli ba noppi ñu xaaj ko fukki xaaj, jël benn ba delloo ko juróom-ñeent yépp. Loolu nag dana leer ci kanam kañ la nit ki di julli, julli ga ñu di nangu genn wàll ga, léeg-léeg sax ñu dajalewaat lépp joxaat ko ko. Moo tax mu ne bu julli ga manqué, fa yaqulu llahu unzuru li abdi min tatawuin, xoolal leen ma sama jaam yi ndax am na ay naafila yu mu doon def. Nee na su ko amee fa yuqaalu naam kasiir, daana naafila yu bari. Fa yaqulu atimu li abdi min tatawuihi, mu ne kon jël leen ci naafila yi mottaleel ko farata yi. Summa tuxadu al amalu ala qadri dalik. Nee na bu ñuy xool jenn jëf ñu doog koo xool. Bokk jullit yi, lii moom lu neex a comprendre la ci dundu doomu aadama. Doomu aadama soo jógoon jël sab saak bëgg a génn réew mi, da nga jaar ci ay aéroport, yaakaar naa ci li ëpp tey ci jamono di nit ñi di tukkee ci réew yu sori ya. Soo ñëwee contrôle bi fi muy njëkk a jaar ci passeport lay jaar ba pare. Bala ñoo xool bagage yi nga yor ak di ko peese ndax dina mën a dem ak du mën a dem, dañuy xool ndax passeport bi baax na ba noppi. Bu passeport bi jeexee benn bis dong doo dem, benn bis képp su ko jeexee dañ lay reflé waat. Kon képp ku yóbbu julli mu jeex wala mu primé, dañ dul xool leneen, dañuy boole li nga indi lépp sànni ci àll ba. Loolu yaakaar naa bés ko waxee ci dunduk nit yi tey dees na ko mën a gëm, bu amutoon ni nag nu gëm ko, ndax yonent bi ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi delluwaat na wax ni man taraka salaat al asri xabita amaluhu. Loolu mu ngi ñëw saxiixul Buxaari. Nee na waxuma julli yépp de, waaye ku xamante ne bàyyi nga julli tàkkusaan dong, nee na sa jëf yépp Yàlla sippi na ko. Mu dellu wax ni alladi tafuutuhu salaatu al asri fa ka annama wutira ahlahu wa maalah. Nee na ki nga xamante ni munta fexe ba julli tàkkusaan ci waxtoom, nee na dafa mel ni ko gotti njabootam ak alalam yépp. Ndax ñaari julli dañoo bokk ci julli yi gën a feddiliku ci julli yi, muy julli fajar ak julli tàkkusaan. Yonent bi nee na naafeq yi ñaari julli yi mooy julli yi leen gën a të, duñ julli fajar te duñu julli tàkkusaan. Loolu nag bu fekkente ne yonent bi da ko wax ci genn julli, mbasa nag ci ki nga xam ni moom daanaka julli day xool ba saa su ko neexee rek mu dem julli ko, wala mu teggee yu far, mu teggee yu jaar fa dem yoonam. Mbokk jullit yi, bi ci des, imaamu Ahmad di kilifa gu mag ci kilifay lislaam yi, dafa wax ne li njëkk a dem ci diine jullit bi mooy julli. Nit ki li muy njëkk a bàyyi ci diine mooy julli, waaye it moom mooy mujjantelu diine nit ki. Nee na képp ko sa julli dem, sa diine yépp dem na. Nit munta ñàkk di julli ba noppi ñu di am leneen lu muy kof-kofal feneen, munta nekk. Ndax lislaam dafa mel ni am néeg la, caabi boo koy ubbi mooy julli. Am néeg nag bala nga faa dugg di toog ci kaw wala ngay toog ci suuf, day fekk nga ubbi ko ba noppi. Soo yorut caabi ja, tijji woo néeg ba, foo ni toog nga fa ca néeg ba rek sa bopp ngay nax, demoo fenn. Bi ci des mbokk jullit yi, bàyyi ba waxtu julli jàll nga di këpp këppal, yaa xam ci loo nekk, dafa bokk ci màndargay texee di. Sunu borom nee na fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaata wattabau shahawaati fa sawfa yalqawna gayya. Nee na mag ñi de bañ jàllee, gone ya ñëw nañ seen ginnaaw. Bokk na ca lañ njëkk a def mooy bàyyi julli, topp seen bànneexu bakken, waaye sawaraa ngi leen di xaar. Nii la aaya bi tëddee. Saxaaba yi ak taabiuuna yi dañ ne liñ ci jublu mooy bàyyi julli ba waxtu wa jàll ngay këpp-këppal. Doomu aadama ju nekk bu fekkente ni nit nga dara dalu la, sam xel dara mejju ci, te nga am foo jëm, lu mu gàtt gàtt emploi du temps moom di nga ko am. Fiche boo xamante ne da nga koy bind muy emploi du temps, benn nga bind ko wala mu nekk sam xel. Su ma xëyee lii laay def, su ma paree lii laay def, su ma paree lii laay def. Loola julli da caa war a feeñ. Julli du lu ñuy bokk, du lu ñuy bokk ci waxtu, du lu ñuy bokk ci barab. Maanaam tey boo yoroon sa emploi du temps, xam ni 8 heures wala 7 heures, yaa xam heure booy xëy ba keroog ngay tëdd, da nga planifier sa dund bi yépp, li nga war a def ci bis bi. Soo ko xoolee gisoo ci julli, xam ne toskare ñeel na la yow. Ndax ñu baree bari dañuy jàpp di julli luñ mën a xaj-xajal la ca ña tane, xaar ma ma julli te ñëw. Déedéet, julli dafa am waxtu woo xam ne bu jotee lépp dañ koy arrêté, dañuy julli.
Loolu dafa war a am. Loolu mooy dimbali doomu aadama boobu ëllëgee amut luy fees bëtam ba mën a dox diggam ak julli. Kuy déglu tontu bataaxal yi boroom xam-xam yi di def, bari na ay question yu bari yu ñëw ci ñoom. Man kat damaa ñëw ci société, ñu ne ma fii julli amu fi, ndax am naa ngàntul bañ a julli. Ab julli est-ce que war naa laaj loolu? Ndax julli war naa laaj loolu? Ndax soo ñëwoon ñu laa société bi kat 12 heures de temps nga fi liggéey, waaye lekk amu fi, naan amu fi, doo lekk doo naan, doo ko laaj kenn, nga daan ko yow kon koo rey nga bëgg. Soo la ni woon 12 heures de temps da ngay liggéey, waaye amul fa faji aajo de, amul génn, da ngay lànk, doo ko laaj kenn. Xamal ne nag julli moo gën a foor ci yow loolu, ndax loolu ngay fàggu yóbbal la. Waaye jullit nag mooy dëkk ba nga jëm nag. Nit nag su demee ba ab yóbbal galfan ko ba àggatut fa mu jëm, kon xamut moom li tax mu ñëw ci àdduna. Te Yàlla dafa ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun. Leneen loo fi wut rek yóbbal la. Ab yóbbal nag bu la naree tardé ci tukki, teg fa yóbbal ba te dem sa yoon. Waaye Ibnul Qayyim rahimahullahu taala dafa wax ni li gën a wér mooy sànq julli dafa làmb bàyyi ko, bi maanaam teggee yu dem sa yoon. Yaa xam nag lu tax nga bàyyi ko, kooku sa mbir la yow. Wala boog doo ko julli mukk ci waxtoom. Da ngay gis koo xam ni day xëy di liggéey, di stocké ay julli. Su jullee suba, tusubaar, tàkkusaan, timis, ba keroog muy wàcc rek da koy dajale, su paree di ko fay. Soo ko laajee lu tax ngay def lii, mu ni waaw, benn mun la amoon jot, wala yëre yi ma sol sax mënut a julli. Ci loo xam ne moom ci boppam boobu képp la tàmbalee yem ci. Li leen njëkk a laaj mooy lu tax yóbbuwoo yëre julli fa ngay jullee ji, bu dee ab atelier nga yor, bu dee gëm nga ni yëre yi nga sol mënoo cee julli, waaw lu la tee booy xëyee sa kër dara doxul sa diggante nga wut yëre yu set wicc def ci sab saak, fu julli jotee nga arrêté li nga def lépp, dem summee ko sol yëre yu set dem julli ji 15 minute lu mu baree bari, boo paree solaat sa yëre tëni dem julli ji, lu la ko sax tere. Waaye loolu dañ koy naxe seen bopp ak di ko naat. Xam nga nit koy nax boppam ak di naat boppam, kooka ku téye ci ñun ndox la. Ñu ndox nag mooy li ngay séen ci naaj wi jàpp ne ndox la te fekk du ndox. Nee na wa tarki waajibaatiha wa arkaaniha, ak koo xam ne buy julli moom sañ ko bañ a def, waaye ab yan la bu diis boo xam ne da koy këpp këpp rek sànni ko fële. Nee na loolu lépp sànq julli la, Yàlla soxlawut lu mel noonu. Ndax Yàlla kat bu fekkee amaloo ko jot, moom amalu la jot yow. Genn góor dafay wax ni su ñu ñëwee fa kanamu boroomam, Yàlla di ko laaj waaw yow li ma la santoon lu la ko tee def, ngay layoo ñàkk jot. Daf lay wax ne la li la xañ jot su ma ci bokkoon, su ma bokkoon ci li la xañ jot, kon li ma la sant nga def ko. Juróomeel bi mbokk jullit yi, julli day daa bokk ci yii xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di màndargawoo ci ñeneen ñu dul ñoom yawmal qiyaamati. Yonent bi moo wax sallallahu alayhi wa sallam mu ni maa min ummati min ahadin illa wa ana arifuhu yawmal qiyaamati. Nee na sama xeet wi ña ca njëkk ba ña ca mujj yawmal qiyaam ñépp lay xàmmee. Qaalu wa kayfa taarifuhum ya rasulallah fi kasrati alxalaa'iq. Ñun ko waaw yonent bi nooy mën a xàmmee sew xeet ak mbooloo mi keroog na muy baree? Mu joxe misaal, mu ne araayta law daxalta siiratan fiha xaylun duhmun buhmun. Mu ni ko soo duggoon ab gétt boo xam ne ay fas yu ñuul kukk ñoo fa nekk, wa fiha farasun agarrun muhajjal. Nee na nga fekk fa fas woo xam ne wu dóob la ba noppi jébbu ñeenti tànk. Mooy fas woo xamante ni ñeenti tànk yi dafa weex, jëba yaatu lool ak weexaay, loolu la ñuy wax fas wu jébbu wala wu pelle. Mun ko ndax di nga ko xam? Ama taarifuhu minha. Mu ne ko ndax di nga xàmmee saw fas? Mu ne ko aha kay. Mu teg ca lu am solo, mu ne inna ummati yawma idin xurrun min assujudi muhajjaluuna min alwudu. Mu ne sama xeet ëllëg seen xar kanam yi foo leen fekk day tàkk. Nee na jullee ko waral, waaye foo leen fekk seen tànk yi day lerxat, mu ne njàppa ko waral. Mu ne inna ummati yudaawna yawma alqiyamati xurran muhajjalina min aathaari alwudu. Mu ne sama xeet bi ëllëg bu leen di rappel Di leen dajale, ñu ngi leen di xàmmee ci seen xar kanam yay belli ak seen tànk yay belli. Nee na yii sujjóot ko waral, yi ca des njàpp ko waral. Kon ku bëgg a ràññi ku ëllëg ba ñu xàmmee la ci waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, faw ngay jàpp di julli. Soo ko deful kat mën ngaa ruusaanu bokk ca ñeneen, te ku bokk ca ñeneen mën ngaa dem feneen. Yàlla na ci Yàlla musal. Juróom-benneel ba, mbokk jullit yi, xam ngeen ni Yàlla waajal na sawara ngir mbooloo mu baree bari. Ñi dee yóbbaale kéefar gu leer nañ, ñi weddi Yàlla, ñooñu dañuy béel sawara, duñ fa génn, waxe Yàlla du waxi kenn. Waaye ñi Yàlla terewul ñu të, doonte ay jullit lañ, fàww bu leen Yàlla jéggalut wala ñuy tinu tinu wuñu leen, fàww dana jaare ci sawara. Yàlla na ci Yàlla musal. Waaye nag Yàlla du leen fa bàyyi de, yonent bi moo ko wax. Nee na ida arada allahu rahmata man arada min ahli nnaar amara allahu almalaikata an yuxriju man yacbudu Allaha. Nee na bu Yàlla dugalee ba àtte ba noppi nag, dafay gracier nag ay nit ñu nekk biir sawara. Parce que grâce nag bu la ñu ko def foog ñu àtte la ba noppi. Nee na Yàlla dafa yónni malaaka yi ne dem leen ngeen xoolal ma biir sawara ku ma mos a jaamu na génn. Nee na ñu ñëw di xool, waaye nu ñu leen di xàmmee? Mu ni yaarifuunahum bi aathaari sujud. Ñu ngi leen di xàmmee ku mos a këpp ab jë ci suuf te Yàlla rek tax, sawara du ko lekk. Ndax mu ne xarama allahu ala naari an taakula athara sujud. Yàlla dafa araamal ci sawara muy lekk fu mos a sujjóot te Yàlla rek tax. Mu ne fa kullu bnu aadama taakuluhu naar illa athara sujud. Mu ne léppi doomu aadama sawara dana ko xëmal ba mu des fi mu doon sujjóotal Yàlla. Kon loolu muy deneen yitte joo xam ne ak solo soo xam ne jullit bi am na ko diggam ak jullit julli. Ndax loo sàggan sàggan nag def bàkkaar yu rëy te bokkaale Yàlla amu ci, bu duggee sawara it wala bu duggee sawara moom, Yàlla na ci Yàlla musal ñu ñëpp, Yàlla dana ko fekk yërmandeem dana ko génne. Juróom-ñaar ba, mbokk jullit yi, gën julli nag mooy njariñ, mooy jariñ nit ki, mooy julli gi nga xam ne matal na ay ponkam ak sartam ca ba nit ke ne allahu akbar ba keroog mu naan assalaamu aleykum. Foofa la julli tàmbalee, fa la yem. Yonent bi nee na attimu rukuu wa sujud. Jullit bi yitte ji muy def ci jàng àddunaam ba du ca juum, du ca jaawale, ku ko ci bëgg a nax mu jaay la ba kenam, ku ko triande mu yóbbu la ci yoon, fas yéenee xeex yow dër ba nga delloo ko àqam, na ko ko dina jaral. Ndax dundu doomu aadama lu gàtt la, 100 at lu gàtt la, 80 at lu gàtt la, ba ki nga xam ne sax léeg-léeg 50 at dong lay dund, sunu borom yóbbu ko mu ñibbi. Boo ko dee xool ak la ñëw ci sa kanam lu gudd la, lii lu gàtt la. Nit ki lu mu gàtt gàtt diineem ak lu mu ca tond, lu diineem tond tond tond, war naa jéem a jàng boog nu ñu jullee, tàmbalee ci kàbbar ca la ngay wax allahu akbar, allahu akbar. Baat bii la ñuy wax allahu akbar, kenn du ko wax akbar, kenn du ko wax. Ay baat la, baat yu ñuy jaamoo Yàlla la, buñ ko xeeb de naan ñun nuñ ko mën a déedéet, baat yu ñuy jaamee Yàlla la. Mbokki julli di gis nga boo defoon benn demande nga yokk benn lettre ci sa tur, demande bi dañ ko rejeté. Ki koy jël du wax ni pourtant benn lettre la rek, déedéet, dañ koy rejeté, nga corriger waat baat, maanaam benn lettre boobu da nga koy corriger. Diine dañ koo jàngale comme ni ñuy jàngalee lu nekk benn par benn, xam ne niñ la ko waxee noonu nga koy defee, boo ko deful dañ koy rejeté. Mais danger bi fi mu nekk mooy fii demande boo yóbbu buñ ko rejeté mën ngaa dem nga fournir yeneen dossier, mais fële fañ koy rejeté dootoo mën a dem fournir. Loolu mooy gravité bi. Su ko defee nit ki yi ñu koy wax ni bu mu ko xeeb, kabbar allahu akbar la lañ cey wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos naa gis jenn jëmm muy julli di cof buy sujjóot ak buy rukkoo. Yàlla xam ne léeg nga gis nit muy julli, léeg-léeg doo ko ñëwee ndax réew mi dafa jafe lool. Ki ngay jug di ko laaye biir rek am na bët bu mu lay xoole boo xam ne parce que dafa am ay idée yu mu am ci yow ba noppi, doo ko sax ñemee laaye biire. Waaye da ngay xam ne lii de moom wóorutu yóbbu fa Yàlla, moom lii wóorutu yóbbu fa Yàlla, te léeg-léeg doo ko sax ñemee wax ndax àdduna bi ni ñu ko jafee la rek. Yonent bi mos dafa gis kuy sujjóot di ko cof, mu ni law maata hada ala xaalihi hadihi maata ala gayri millati Muhammad.
Nee na kii de nii bu dee moom la dara jullee ba faatu ci jeneen diina nekk ju bokkut ak diinay Muhammad. Yanquru fi sujudihi wa huwa yusalli. Nee na yanquru fi salaatihi kama yanquru alxuraaba dam. Nee na day cof buy rukkoo ak di sujud comme ni baaxoon di cofe deret wala di cof dara di ko ni mu koy cofe, comme ni ak seq di cofe rek. Mu ne laa yuttimu rukuahu wa yanquru fi sujudihi kazalik. Nee na muy cof tamit buy sujud. Mu ni misaal mi boo ko doon misaalee kuy jullee noonu, yonent bay wax de sallallahu alayhi wa sallam, nee na dafa mel ni ponkal mu xiif, bi maanaam xëy nga ndekki woo, añ jot añoo ba tàkkusaan jot, nga war a xéewlu, ñu indi la ndab li, nga ubbi ko fekk ci benn tàndarma bu ñu la fa tegal ne la lii mooy sa xéewal, wala ñaari tàndarma. Nee na loolu du la jariñ tus. Nee na noonu mu la ñàkk a jariñe dara, noonu la la julli googu di ñàkk a jariñe dara. Bi maanaam lii waral loolu bokk na ci mooy ñàkk a xam julli. Laxdari yu mii ñuy jàng lépp ci julli dong la tàmbalee ca la yem. Laxdari yu waxul meneen masala ci biir téeram boobu lu dul julli képp, tàmbalee ko ca booy kàbbar ba sahwi, baabu sahwi fa la yem, donte téere bi sax àggul, ci jamooj la yem. Kon nit ki su jëloon Laxdari yu dong, jëlal ko waxtu, dem ci borom xam-xam bu xam bu mën a teqamtal ay masala, Yàlla xam ne balaa weer a jeex wala ñaari weer nga xam yow looy jullee. Am na koo xam ne boo gisee mu kàbbar da ngay tiit, waaye bu rukkoo du fa toog, nii lay def. Buy sujjóot du sigg, nii lay def, sëgg siggi. Loolu moo ka toog fee bañ a julli yéen a yem, yaa ka toog fee bañ a julli, jàppal ni yéen a yem. Ndax julli ponk da caa bokk mooy rukkoo sax fa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba musoon a rukkoo, dañuy wax ni boo jëloon ndox sotti ko ci digg ginnaaw ga du tuuru. Dañ lay wax ne la ponk bu nekk nag fa sax sax goo xam ne ku la séen xam ne sax nga fa. Waaye julli goo xam ne da ngay cof comme ni ginaar di cofe. Yonent bi nee na mooy ponkal mu xiif ñu jox ko benn tàndarma ni ko mooy sa xéewal, moom nga war a xéewloo. Bi ci mujj mbokk jullit yi, julli ngir mu mën a jariñ jullit bi daf ci am nag loo xam ne moom bu ci amul moom wax dëgg Yàlla bee nga bañ a solal sa bopp, te mooy faatixatul kitaab. Faatixa bari nañu bari ci ay jullit soo leen ni woon taril ñu faatixa, mën nañoo tari dara de, waaye du doon faatixa de, moom du doon faatixa de. Te ak a yomba jàng, juróom-ñaari aaya, juróom-ñaari aaya dong la. Xam ne bu doon sax bis bu ne nga jàng benn aaya, une semaine la mu jeex. Waaye nga gis nit ki di dund ba soqi ko bi jaaw te mënut a jàng faatixa ju leer. Loolu amul lenn lu muy teg lu dul ñàkk a faale diine, ñàkk koo jox yitte ak nekk ci yeneen war ay considération yoo xamante ni fii nga koy bàyyi booy dem, doo ko yóbbaale fa Yàlla. Ndax bari na yu ñu fi ñug ñugal nii téye ko fi, bu ñuy dem fi lañ koy bàyyi. Yàlla beneen dund dafa am joo xam ni woote naag li nekk fi lool. Yonent bi nee na la salaata liman lam yaqra fiha bi fatihatil kitab. Nee na ku jàngul faatiha, nee na amoo julli. Ñaata nag ñoo mën faatiha? Ku nekk dañuy bàyyi nga xoolal ko sa bopp. Soo demee ka la gën a jege rek di sëriñ di ko jàng, nga ne ko damaa bëgg nga déglul ma ma tari faatiha ji may jullee man. Soo noppee bu ne la baax na, nga xam ne kon baax na. Waaye bu la nee baaxul day, moo xam at yoo dund de, xamal ne la nga julli lépp Yàlla nangu ko, rejeté nañ ko yàgg na. Yonent bi nee na Yàlla du nangu julli gu amul faatiha ak lu mu gàtt-gàtt, te juróom-ñaari aaya dong la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne laa tujziu salaatun laa yaqra'u rajulu fiha bi fatihati alkitab. Nee na julli gu amul faatiha moom nee na yem, moom nee na yem. Te jàng nag wax dëgg Yàlla léegi yomb na lool. Xale yu ndaw yi ku nekk yaakaar naa ne yaa nga sa doom wala sa sët boo xam ne bu mokkal alquranul karim la, bul rëy na woo ko ne ko kaay déglu sa maam mu tari, wala kaay déglu sa baay mu tari, ndax kat maa la yóbbuwoon ci daara ji la fayal, kon boo ñëwee jox ma ci sama wàll. Ngay jàng faatiha mu di la déglu, soo noppee nga tàmbali saar yu gàtt yi mu di la déglu. Su jàngee xam-xam baax na, bu jàngul ka la gën a jege nga ñëw fa mu di la jàngal moo gën. Soo amul jot gi, am na ñoo xam ne boo leen joxoon weer 30 000 donc semaine bu ñëw ñu ñëw jàngal la, jàngal sa njaboot nu ñuy jullee ba ñu xam ko. Su ngeen di dàq àdduna nag, waaye Yàlla war naa am ci yéen 5 minute, 15 minute.
Yàlla war na ko am ci yéen. La ci des nag yépp ngeen dàqe ko àdduna, dajaleel ko seen ñi leen di donnu. Bu ëllëgee ngeen faatu, bàyyi leen ko fi ñu noose ko, ngeen wuy ji Yàlla yéen. Barakallahu li wa lakum fi alquran alkarim wa nafaana allahu wa iyyakum bima sarafa fihi min alayati wa dhikri alhakim. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi alaxirati xasanatan wa qina adhaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyana waj'alna min ar-rashidin. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi al-axirati xasanatan wa qina adhaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyika al-mustafa wa habibika al-muttaba nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu ila as-salati yarhamukum Allah.